بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabahum bi ihsani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te loolu ko wér, ba lim bëgg liggéey sëriñ mu def ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend, di ko ñaanal Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram, ba lim bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom defal ko ni mu ko bëgg. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal si jotaay bi di Yóbbalu Koor te ñu koy topp si Daara J TV ak ñi nga xam ne ñoo koy topp si YouTube bi si Daara J TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee bi ñu mee koor ba léegi, bis bu set ñuy ànd ak yéen si seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, te ñu tànnoon ko si téereb Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim bi nga xam ne moom la tudde Silkul Jawahir. Ñu tolloon fi sëriñ bi doon waxe ne sunu borom subhanahu wa taala nee na digalal say ñoñ ñuy julli te ngeen sax ci, laajuma leen wërsëg, ndax man Yàlla maa lay wërsëgal te ñi may ragal ñooy amuk mujj. Mooy li sunu borom subhanahu wa taala wax ne waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquka wal aqibatu li taqwa. Moo dina teg si wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne julli juróom ku leen di matal, gi julli dalay tekkil ab pas-pas, gi julli dalay boyalal ak kóllëre, gi julli wolbatil la musiba mu màgg, gi julli sippil la bàkkaar bu màgg, gi julli raxasal la lu la mënoon a alak. Maanaam nga xam ne julli juróom, julli gu si nekk rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na li muy dindi ci yow. Wax ne genn gi dalay tekkil ab pas-pas, genn gi dalay boyalal ak kóllëre, genn gi dalay wëlbatil musiba mu màgg, genn gi dalay sippil bàkkaar bu màgg, genn gi dalay raxasal lu la mënoon a alak. Mu wax ne say naafila nag doon lu lay jegeel Yàlla tabaraka wa taala. Mu wax ne képp kuy julli julli juróom ci mbooloo feesal na géej yi ak jéer yi ci ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi wax ci biir téere boobu ne bokk na ci liy dimbalee ci teewlu ci ak julli, maanaam yow mi nga xam ne nga bëgg a teewlu ci ak julli, sëriñ bi neen bokk na ci liy dimbalee ci teewlu ci ak julli, boo dee julli fekk say soxla mat te ngay doon maamum te bañ a doon imam, di bañ a xool itam lu lay itteel, tey nekk ci barab boo xam ne doo dégg loo xam ne lu lay roy lu lay lor la, tey jullee ci barab bu lëndëm, ndax mooy gën a teewal sab xol, gën a tax sag déyaale ak sunu borom subhanahu wa taala rafet. Ñoo ne képp kuy julli day déyaale ak boromam, bu ko gisulit moom sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy gis di jublu ci moom. Nay fàttaliku sawara ak i tiitam ak yowmal xiyaam akub yàggaayam ak faatu ak i njàqareem, te mën ngaa am lii moo di julli gi nga xam ne si ne moom ngay mujj julli. Képp koo xam ne bëgg naa teewlu si julli na teewlu loolu bu baax. Sëriñ bi it wax na ba tey ne bokk na ca taqoo julli gi yor yor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne julli gi yor yor day xëcc wërsëg di fekk ak ñàkk. Bokk na ca mbooleem naafile yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow Abu Hurayra, del digal say ñooñ ñuy julli, kon sunu boroom dana la indil wërsëg ci foo ko foogul. Bokk na ca saraxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax day dolli wërsëg di guddal fan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko ñàkk del yaxantu ci sunu borom ci saraxe, maanaam képp koo xam ne ñàkk nga te bëgg a woomal del ute am koom ci saraxe.
Mu ne ba tey nee na moom sallallahu alayhi wa sallam barkeb alal mooy saraxe. Maam képp koo xam da nga bëgg sa alal am barke, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na del saraxe. Ba tey it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen tuub tey yaxantu ci sunu borom ci sarax, kon day dees na leen sant, dees na leen dimbali, dees na leen wërsëgal. Mooy dee leen tuub tey yaxantu sunu borom ci sarax, kon dees na leen sant, dees na leen dimbali, dees na leen wërsëgal. Kon borom alal yi nañuy bàyyi xel loolu bu baax. Sëriñ bi nee na bokk na ci yooyee di yaatal sa njaboot ci aw ñam ci fukkeeli fan yi Tamxarit ak ci mboolem bis yi am ngëneel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp ku yaatal ak njabootam ci bisub Xaasura, sunu borom dana yaatal wërsëgam ci at mépp. Bokk na ca di yaatal ki ngay toogal ci sab jataay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne del yaatal ki ngay toogal, kon sunu borom dana yaatal sa wërsëg. Bokk na ca boo dee dugg sa kër nga jàng Fatiha, jàng suratul Ixlaas, jàng ayatul kursi ak suratul Alqaariha, jàng suratul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo duggee sa kër nuyu sa bopp ak say ñoñ. Bokk na ca baaxul mu ne bokk na ca boo dee dugg sa kër nga jàng Fatiha, jàng suratul Ixlaas, jàng ayatul kursi ak alxaariatu, jàng suratul Qadr, ak boo duggee sa kër nga nuyu sa bopp ak say ñoñ. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jàng suratul Waaqiati guddi gu nekk du amul ñàkk. Wa man qaraa suratal Waaqiat kulla laylin lam tusibhu faaqatun. Képp koo xam ne day jàng suratul Waaqiati guddi gu nekk, Sëriñ Tuubaa nee na du amul ñàkk. Mu wax ne Imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na ci Minhaajul Abidin, wax na ci Minhaajul Abidin, mos na ma laaj kenn ci sunu sëriñ yi ne ko lii sunu wali yu baaxoo di ko def te moo di jàng suratul Waaqiati bu jafe-jafe amee di ci jublu sunu borom.